Lii. Allahu akbar. Jamono bu yàqu bii xam nga ne lii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saa wëllëre bàyyi seret.
Waaw, ñu ngi lay siyaar de.
Bigee naka xarnu bi.
Nugum nugum. Sant rek.
Lay kër kër rek luux luux ji li nu
Rek saa kontaan bi rek.
lay da nga doon kontaane. Ah, sa kontaane bi xeebu na de.
Waaw.
Li de jamonoy année maanaam bi muy taw egg bi. Oho.
Ay waay. Ay waay, ay waay.
Ah, sa kontaane bi daa tudd nag bàyyi seret.
Ay waay, ay waay, ay Cheikh Abdou.
Ay lii bëriwut bëriwut de bàyyi seret.
Waaw, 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 maandu ci, maandu ci.
Mbaa li nga ci naal bëriwut.
Maandu ci.
Sa naal bi laax mbaa bëriwut kon ah bàyyi seret doy. Yal na Yàlla fayal bàyyi seret. Léegi yow bàyyi seret. Kontaane bi ñaata la fi mu lii. Ndeysaan.
120.
Loo ci bëgg fi ne loo ci naal?
Cheikh Abdou, ma xamal leen. Saa kër dara jagewut.
Pour lan ci korite geeg ganaar yeeg.
Waxuma la lu xale yi sol.
Ah.
Waaye ganaar gu ma rey saa kër korite gi suturlu ji.
Te mënoo màjjal, mënoo màjjal.
Amaguma ko Cheikh Abdou, mënu ma ko as gor mënul moomul yenn yi.
Ah, man de coronavirus fi mu jëm jaax mënoo màjjal fi mu daa seret.
Ah, xam nga ni mu demee.
Man de sama korite jag na bu baax. Yow xanaa amoo ay bon volontaire bon nangam na. Man de Birane Fall ak Grand Matar Diop nee nañ ma fi mu toll nii ganaaroo lépp, nee ma fi mu toll nii karawet sax boo ko jënd jégaluñ la.
Waaw.
Birane Fall Italie la ne, Grand Matar Diop Dakar la, waaye Tuwaal dëkk. Ñee Cheikh boo wuy la ñu ne ma yow comme del wér de Yàlla tifi dina fasal rek. Waaw, neen lépp kay ñëw ñëw ah ah wax dëgg Yàlla. Xanaa yow fi mu toll nii loo bëgg ne ay ginaar wala xëti wala loo bëgg korite?
Cheikh Abdou, bu ma rey waaye yow tamit nag bu ma bëgg yokk ay coow, yow xam nga situation bi. Nee naa la saa kër waxuma la lu gone yi sol, waaye li ma rey suturlu ci man bu doon am ak yenn nganaar sax amagut ci kër gi. Ci korite gi.
Non, da ngay mbaw mi ne fii mbaw am na benn saaro ganaar bu nangam naa bu ne fii mbaw. Mbaw moom boo fa nee day jaay ay ginaar, boo ne ko lebal mën naa am muus la ci ngir Yàlla ko mbokk. Gone yi dañ lay comprendre ak jigéen ñi. Korite moom ku la ko daan jox ay tiis ak ay xaalis, korite gi ñëw daje corona, daje couvre-feu, daje koor gii, da nga ko war a jox sel wala ma jox la ay gants wala nangam. Korite gi ren kenn warut jëlaat ay tiis ak yooyu bu ñu kenn fontoo. Ah, affaire yi métti yaa demal ci mbaw, mais xam naa ko sama wëllër la. Boo demee ci mbaw, boo fa demee incha Allah moom daa comprendre, bu ko defee mu lebal ak ginaar wala nangam. Bu ci yëpp mënta kii nga màjjaale.
Cheikh Abdou, mën maa boole samay méttit man ak ñàkk gi ma yor, gi ma ñàkk.
Jë
Cheikh Abdou ak sa wax ji mënu ma ko boole. Yaa ngi may wutal solution. Mais da ngaan cell ma étudier ko ba pare.
Étudier man de mbaw de sama wëllër te li romb lépp raf ma xam ne ganaar yu baax la yor, ganaar ren la yor.
Mbaw fu mu ne?
Mbaw fii la ne ci bopp koñ bii, mën nañu ànd bopp. Man nag du ma dugg ndax maa ngi mbaw danoo mel nag mooñ.
Waaw.
Mbaw maa ngi moom suñuy mbir dara jëbuwu ci. Suñ àggee ba ci buntu mën naa laa xaar nga dugg waxtaan ak moom ngir Yàlla ko mbokk.
Yow de ko seetul Yàlla sa diggante moom da ngeen yàgg mel ni mooñ. Man mii sax damaa xam.
Ah, maa ngi mbaw de dañoo mel ne mooñ gu jëm Poroxaan moom. Maa ngi mbaw moom comme mooñ séq nu dara.
Waaw waaw baax.
Waaye bu nga neew fa mën naa la teg ci kër mbaw ak lépp, bu ma ko xamatut gone yoon la ko.
Yow njortu nga ne mbaw moom am nga ci yaakaar.
Ganaar yi baax la yor te moom amutoon problème de. Mën naa am nga dem mu lebal la ak yooyu, waaye nag daa bëri jikko de cey mbaw.
Léegi soble seeg pomme de terre jeeg xeet yooyu nag.
Lii ñaata la?
120.
120.
Waaw.
Yaa gën a xam ne lii moom wax dëgg naflaay jom fu la sax doo ko jënd. Si sax daa mën a jënd naflaay lii.
Salaamaaleykum.
Ah, ay sa.
Waaleykum salaam.
Mooy kër Baye Moussa Ndiaye.
Waaw, Baye Moussa Ndiaye tamu tañ koy dàkkante Baye Seret nangam.
Waaw,
Ak se doo wuyu wala ah yow gan laa de, man dama lay sewal rek sa waaye.
Waaw, man la waaw.
ci loo nekk.
Man la sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, dafa mel ni que délai bi ñu la joxoon ci facture bi passé na.
Waaw. Délai facture ren.
Waaw, sa facture courant bi ren.
Ren lii yéen sëñ bi, yéen xanaa xamu leen ne maanaam facture bii dégg naa ñu ne Macky Sall moo koy fay bii nii nii ndax feebar biñ tombeel ak xeet yooyu.
Waaw. Waaw, effectivement sëñ bi Macky Sall. Waaw papa, dëgg la kay. Gouvernement bi dafa am facture yoo xamante ni dañ leen a ciblé, yooyu la gouvernement bi di fay. Mooy ñi nga xamante ni ñi ngi seen facture mi ngi toll si 27 500.
Waaw.
Bu ëppee loolu, dégagé na si ay responsabilité.
Waaw.
Boobaa yow yaa koy gérer, sa facture bopp lay doon.
Déet, maanaam facture bii li ci nekk nii lii ñaata la? Lii nekk ci
Mi ngi toll papa, mi ngi toll ci 42 000.
Lan?
42 000 nag, maanaam fi mu ni Cheikh Abdou 42 000. Jëlee ko ci 42 000, baal ma gàddu ci des tam gouvernement fay 27 000.
Ah, man nag Baye Seret ni nga may gisee mbiri nguur.
Waaw.
Mbiri nguur moom dama cee sawar rek, dama cee man maanaam dama dul citoyen bu sawar ci nguur daal, dama xaw a maandu ci wàllu googu. Léegi waxtaan leen ko rek ndax jamono xam nga fii man daanaka wóolëree ma fen rek li ñu romb lépp rafet rek, waaye mbiri facture moom daanaka
Waaw, baax doom.
Waaw.
Facture bu doonee 42 000. Mënuñoo jël 27 000 yi man tiire ma li ci des ma gàddu ko.
Non papa, bu xasee ba passé loolu rek yaa koy gàddul sa bopp quoi, sa responsable bopp ci la aju.
moom de li fi yenn sax bëriwul de gone.
Bisimilah papa.
Jëlal jëlal jëlal, bu ko gàntal nguur a ko yebal di, bu ko gàntal jëlal nguur a ko yebal nguur. Ay facture yi 40 nangam mille ren yi tey facture yi lay bun jiw facture yi Buñ ci waxut coow ji mujj de yow de daa mel 600 nga yoroon sax.
Allahu Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Damaa soxla tuur ndox, xaw ma fu toilette bi nekkee.
Toilette bi plombier bi day defar douche bi, defal ba kër gi ñu dental ba xam.
Ah merci, jërëjëf.
Yow indi fi facture bi 40 nangam mën a bëgg mën naa sonal waa sonal léegi am na ci ñu texit de. Yow nan ngay joxe nit ki facture bi 40 nangam mille ak weer yi fi mu toll ba noppi di ko laaj toilette am te lii bu doon beneen dëkk toilette boo dugg da nga fay 75 000 40 nangam mille sama wël rek nga de waaye. Laa ilaaha illallaah ay facture yi ren yi
Xam nga Cheikh Abdou, gis nga nit ñi dañ ci am problème bu sérieux.
waaw. Laa ilaaha illallaah.
Xam nga lu tax? Man bañ ne gouvernement mooy fay courant bi, laa noppee fay sama lampe, laa noppee fay sama télé, laa noppee fay sama ventilo, di kasar kasaree.
Aha, da nga doon yàq di yàq. Waaw góor mi ngo léegi.
Ndekete yoo am na lu ci ne lu ñu xamut.
Waaw yow da ngaa yaakaaroon ne ku aj ku ne rek du bañ ku teen te ku aj day bañ ku teen góor ah moom kay ñiy fay dana bari.
Waaye nag danaa ci bëri morom de. Lii
Mais nag léegi bàyyi sere dina am loolu weesoo yow amu ko ganaar pomme de terre ñëw gu soble te korite gi ñëw na ba noppi facture léegi facture bi ko ah
facture bi xam nga nu may def. Serigne Saliou Gueye borom tay sural munaa fii fa laa jëm, facture bii ci kàttanu suñu borom danaa ko jox.
waaw moo koy fay.
Cheikh Abdou, faw nga am nit, foog nga jóg ndax lii métti na de.
Ah man ñu dem ci mbaw ganaar ñu dem woon la mbaw rek bu ma ko xamatul woon gone yi.
Jógal ñu dem ci mbaw. Waaw, jógal jógal.
Laay laay di la bàyyi sere doo ma may loxo.
Waaw Cheikh Abdou, jógal, ma daw ma kàttan gu ma ne fii di la suluñ suluñ di la yëkkati, jógal rek.
Jërëjëf. Xam naa ne suñ kóllëre gi coow ci mujj xarit bu xees dama ko bëri di wut sax. Ñu dem nañ dem rek.
Cheikh Abdou, ñëwal rek te ba wax ji nag yow tamit. Ah, da ngay mel ni ku mbëkk poobar, da ngay wax rek.
Mën ta ñàkk ngal-ngal ci.
Ah.